Yi ñu bind ko ci ay der, ay yi ñu bind ko ci ay xeer, ba lépp Alquran mat, Baqara ba Naas. Seydina Abubakar téye kaamil boobu, téye ko xilaafa. Ba mu demee ba xilaafaam jeex, Seydina Omar ñëw téye kaamil bi nga xam ne moom la Seydina Abubakar téye. Léegi ba mu téye kaamil boobu ba Yàlla jógee, ba Yàlla dogal Seydina Omar génn àddina, waaye yore woon na doom ju jigéen bu ñuy wax Xafsa, moom la may yonent mu yëkkati kaamil ba jox ko Xafsa mu téye. Léegi ba nga xamee ne Xafsa téye na kaamil, dem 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 ba ay jëmmi jamono, Seydina Ousmane moo leen ñetteel. Maanaam Seydina Ousmane ba mu ñëwee ci xilaafaam, ci la joxe ndigal ne Alquran faaw ñu dajale waat. Moom tamit dafa am benn xare boo xam ne ginnaaw ba nga xamee ne tukki na dem Sham, moom Seydina Ousmane, xare bu ñuy wax Armenia, maanaam ñu rey fa ñoo xam ne ñu bëree bëree bëri la. Mu ne moom tamit faaw Alquran karim dana ko dajale, ndax bu ko dajale wànk te kon ëllëg responsabilité moom la koy Yàlla di laaj, ndax moo nekkee xilaafa Rasulullah. Léegi nag moom mu xool kaamil bi nga xam ne Seydina Abubakar dajale woon na ko, ndax kaamil boobu maanaam dafa bëri woon ay ixtilaaf, ñii dañ doon wax fii, ñii doon wax fii, doon wax fii. Léegi nag Seydina Ousmane yónnee ci Xafsa na ko kaamil bi nga xam ne moom la sa baay bàyyi woon fii di Seydina Omar, jox ma kaamil boobu. Léegi nag ba ñu joxee kaamil boobu, ci la xottitee kaamil boobu nga xam ne moom la Seydina Abubakar bindoon, mu xotti kaamil boobu, jéem a bindaat beneen kaamil boo xam ne dañu koy daj lépp dalee Baqara ba minal jinnati wa naasi, boo xam ne dañu koy def mushafan waahid, boole ko tartib lépp, maanaam rumun yi ñëw, rubu yi ñëw, isbi yi ñëw, nisbi yi ñëw. Kon nii la ñu dajalee Alquran ci xilaafa Seydina Ousmane, moom mooy ki dajale kaamil bi yëpp, def ko benn kaamil bii mu tàmbalee Baqara ba minal jinnati wa naas. Kon bu ko defee kaamil boobu moom la ñu bëgg firi ci kàttanul Yàlla ak mbaaxam, ci li nga xam ne moom la ñu ci Yàlla xamal. Ak ñoom la ñu laaj duñ benn, waaye Yàlla da leen a xamal ne maanaam yow li ngeen di laaj amul njariñ, lii moo ëpp njariñ. Maanaam da leen a tontu la am njariñ, lañ laaj te amul njariñ, Yàlla tontu leen. Moo tax ne yasalunaka, danañu la laaj yow yonent bi, ani ahillati, ci tert bi, te mooy weer wi. Kon wax la hiya moom mawaaqiitu ay waxtu la, linnaasi ñeel nit ñi, wal xajji ak aj. Léegi nag bu dee aaya bi, wa laysal birru bi an taatul buyut min zuhuriha, maanaam ñoom ba ñu nekkee mag buñ daan génn dem di wëri Kaaba, duñ daan jaar seen buntu kër. Bu doon lii mooy seen buntu kër, ñoom nañu tëb miir, ñii jaar nii, ñii jaar nii, ñii jaar nii, waaye nag moom si buntu bi moom daawuñu fa jaar. Léegi nag ba ñu ñëwee Madina bëgg aji Màkka, laaj yonent bi ne ko ndax nañu daan def sa Màkka. Fekk aaya bi daa wàcc ci ko ñu wax Saabit ibn Yasaar, nekkoon génn góor goo xam ne ci lansaar la bokkoon. Léegi nag ginnaaw ba nga xamee ne fase na jabaram, mu fase ko, ndaw sa dem iddawu ji, ba idda ja jeexee mu dikk bëgg koo takkaat, maanaam way juram bañ ko koo mayaat. Yàlla na ko déedéet, képp koo xam ne faseeti na soxnaam, ndaw sa dem iddawu ba idda ja jeex, jëkkër ju njëkk ja su dikkaatee bëggaat ko, yow mi nga xam ne nag yaay way juram, bul ko gàllankoor ci mu takkaat ko. Ma la suñu borom wa iza talaxtum, ndem fase ngeen, anisaaw jigéen ñi, fa ballax na jot jigéen ña, ajala una seeni dig, fa amsikuhunna, na ngeen leen jàpp, fa amsikuhunna, jàpp leen, bi maarufi ci njëkk, wala tumsikuhunna, bu leen jàpp Ima di nekk ci ñoom ñaar, te mooy jëkkër ji njëkk jaka fase woon ak ndaw si, an yataraajaha, ba ñu dellu ñoom ñaar, an yataraajaha, ba ñu dellu si sëy bu bees. In zana, ndem njort nañ, an yuqiima, ba ñu taxawal, xuduudallaahi, doytalu Yàlla. Nee na wa tilka, loolu daal, xuduudullaahi mooy doytalu Yàlla, yu bayyinaa, yooyu dana ko leeral, li qawmin, ñeel aw nit woo xam ne yaalamuuna, dañu xam. Suñu borom na wa ida talaxtum, ndem fase ngeen, annisaaw, jigéen ñi, fa balax na jot, ajalahunna, seenab dig, ajalahunna, seenab dig, fa amsikuhunna, na ngeen leen jàpp, bi maarufin, ci njëkk. Maanaam bu fekkente ne dangaa fase sa jabar, mu dem iddawu ba idda ja jeex, banaana jokk alal yaqiini, ci kóolit. Bu fekkente ne da ngay sikk sàkk ndax man rukkoo naa wala rukkoo, wala ngay sikk sàkk ndax man sujjóot naa wala sujjóotuma, sujjóot. Soo jullee ba julli gi jeex, nga sujjóot baa nga sax. Yaa ngi dégg? Wala nga ne man shakk, képp ko sikk sàkk, fii rukkunin, ci ponk, ban naa na jokk alal yaqiini, ci kóolit, wala yasjud, na sujjóot, albaadiya, baada salaam. Laakin li fi nekk kad yabiinu, dana leer. Nee na li an na bannaw, ngir naka jokk, fii fi'lihim, aji nekkal seen jëf. Jëf mooy rukkoo ak sujjóot. Wal qawli, ak wax. Wax ja mooy saaree ngay jàng ak faatiha. Nee na naqsun, ak wàññi,